Nuyu nañu leen bu baax. Ñu ngi interpellé gouvernement bu Sénégal ci li ñuy woowee société intérimaire, mooy doxalinu njublan gi étranger yi indi fii ci Sénégal, àndandoo ci ak waa Sénégal. Société intérimaire mun na jël sax maximum ba 10 wala 15%, mais mënut a jël 90 wala 80% salaire nit ki. Léegi nag, banques yi, entreprise yi, cimenterie yi, ñépp dañu bootu ci di liggéey ak société intérimaire yi nga xam ni ñooy mucc deretu Sénégal yi. Damay ñëw ubbi benn société, bureau dong moo fay nekk ak benn secrétaire. Ma am sama ay connaissance, yow nga soxla 1000 liggéeykat, 200 liggéeykat, 100 liggéeykat, nga contacter ma, ma lancé benn appel que am na liggéey bu ñuy joxe ci wàllu agriculture, wàllu élevage, wàllu ingénierie, wàllu leneen ak leneen. Telle société moo ko soxla, tel dëkk la nekk. Nga ñëw indi sa papier, ma recruter 100 personnes. Alors ci yow bi moom entreprise bi même bi may négocier ak yow, ñu ngi juboo ci salaire 200 000. Man je propose salaire 75 000 francs, parce que nit ñi dañuy nangu. C'est-à-dire entreprise privée bi gën a mérito ñu audité ko ci Sénégal mooy entreprise société intérimaire ak li ñuy wax société de recouvrement. Ñoo gën a sonal Sénégalais yi, ñoo gën a sonal Sénégalais yi, ñoo gën a mën a lekk seen aq, ñoo gën a mën a jalgati. Loolu kenn xamul nan la tudd, société intérimaire. Nit ki liggéey ba noppi, au lieu mu def contact direct ak société bi muy liggéeyal, kooku du ko embauché. Amul benn protection, amul benn assurance, amul benn papier bu leen lié, parce que mi ngi liggéey ci bérébu liggéeyukaay bi, mais du élément wu bérébu liggéeyukaay bi, élément wu agence intérimaire bi nga xamante ni bi borom demul, dikkul, xëyul, gontul, day xaar ba weer bi dee, société bi defal ko chèque, mu dugal ko ci comptam, fructifier comptam, defaat beneen chèque am, jël xaalis bi, génn ay salaire am, di fay nit ñi ci ay enveloppe. Loolu moo gën a doy waar, moo jëkk a nekk injustice boo xam ne kilifa yi war nañ cee taxaw. Da ngay gis ponkalum jëm, xëyul, gontul, nekk vrai chômeur, lancer société intérimaire uniquement, uniquement pour di dunde ñàkk jàmbaar yi ak gor yi, en complicité ak société bi bañ a fay salaire bu baax, ñëw dooleel ko ci société boobu ngir ñu continuer di nax Sénégal yi. Et li ci gën a doy waar maintenant, ñi doon ay responsable ci biir entreprise yi, ñoom ñooy créer yeneen société intérimaire ak seeni ay frères wala seeni ay connaissances, teg leen fa ñu mel ni ay chef d'entreprise ak benn secrétaire. Alors salaire bi mu war a fay, moom lay fay société intérimaire bi. Ka nga gis mu toog fa, nga foog ni mooy directeur société ba, moom sax dañu koy fay salaire, parce que ki waroon a recruter nit ki directement, bañ koo fay salaire bu baax, mooy taxawal société intérimaire, jël mbokkam teg fa di ko fay salaire, kooku di distribuer salaire yu ñu fay liggéey. Te loolu dem na ci industrie, dem na ci wàllu mbindaan, dem na ci wàllu dawal oto, dem na ci wàllu industrie, dem na ci lépp loo xamante ni bi tey dañ fa doon jël nit muy liggéey. Tey mujj nañ ko def wàllu société intérimaire. Foo waroon a fayeeku 200 francs, 75 lañ lay fay wala 10 dërëm. Dem na ci wàllu gardiennage, dem na ci wàllu commerce, bépp secteur boo dem tey, société intérimaire yi ñu ngi koy yàq. Boo waxtaanee ak ñi nga xam ne ñooy liggéey ci industrie yi mag yi nga xam ne ay salaires yu baax la ñu war a fay, mel ni ay cimenterie, da ngay sax yéemu ci Yàlla. Ñi fay liggéey, li ñu war a fayeeku, genn wàll ga lañ leen di fay, et pourtant ñu ngi leen di fay salaire di ko awale ci société intérimaire. Lan mooy marché bi dox ci diggante ki jiite industrie bi ak ki moom société intérimaire bi, ba ñu continuer ñoom di use di naan deretu ndawu Sénégal bi nga xam ni day liggéey, day daan dooleem? Loolu bokk na ci li ñuy interpeller kilifa yi pour ñu gaaw indi ci solution, parce que amul benn raison société intérimaire mënut a ñàkk, parce que mën naa soxla liggéeykat boo xam ne du ma am profil ki ciy liggéey, mun na ma ko utal.
Comme man mën naa ut liggéey, du ma xam fu ñu koy joxee, ma def demande yóbbu ko ci société intérimaire ba. Mais dafa am benn pourcentage boo xam ni moom la ñu war a respecter. Et li ci gën a doy waar, même banquiers yi jëlatuñu kenn, ci société intérimaire yi la ñuy dépendre. Kaay mu wax la maintenant, banques yi, au lieu ñu recruter agent yoo xam ne dañ leen teg sax à côté, wala bu benn agent manqué, kenn jóge fii ñoo remplacer ko, déedéet. Bu ñu amee benn agent bu manqué, dañuy woote société intérimaire ba, fekk kooku am na 50 dossiers yi nekk ci kaw taabalam, ñoo xam ne ñëpp ay banquier lañ. Day daal di woo kenn ni ko: suba am nga xëy fan Malika, suba am nga xëy fan Mariste, suba am nga xëy fan Dakar Plateau, suba am nga xëy fan Almadi. Fi ngay dem, ñu ni am nga fa xëy, da nga fay dem noonu dong pour quelques jours. Xëy bi dee ko dégg de, pour quelques jours. Mun nga am 5 jours, mun nga am une semaine, mun nga am 3 jours, comme mun nga am 2 jours. À la fin du mois, ñu xool ñoom, bu fekkee dañ leen a fay élément bi 350 000, ñu jël ci ñoom li ñu ci jël, xëy na sa salaire ça tourne autour de 170 000. Ñu jël 170 000, diviser ko par 30, génn ci ñaari part ci ñaari jours yi nga xëy, muy benn weccet, ñu jël ko jox la ko. Imaginel te yow mi ñuy fay ñaari fan yooyu dong, ndax defoon la benn élément buy remplacer waate. Si toutefois ngay liggéey ci keesu banque gi, bu manqué benn dërëm wala ñaari dërëm, am na ñoo xam ne li ñuy fayee ko matul 50 000, te ñu ngi leen di topp presque 500 000, parce que dañuy liggéey, xaalis bi mun na manqué fa ñu koy compter, mun na manqué fépp. Te ci biir cabine yi am banque yi, am na caméra de surveillance, mais seen yoon nekkul ci caméra de surveillance. Dañu naan la daal ci yow la manqué, respecte ton engagement, force da ngay fay, mettre pression ci sa kaw, mettre pression ci kaw société intérimaire bi, société bi en même temps mettre pression ci sa kaw. Dootoo tëdd nelaw ba yandoor, yow ak sa ay njaboot, ñu lay këll këllee ci façon bu doy waar. Yow amoo benn protection. Fulla dong la mën a protéger, te fulla jooju moyen de fraction ngay am, ñu porte la plainte, tiital la, intimider la, teg ci yow loxo, nga jaaxle, sa njaboot jaaxle, te teguñu ko fenn. Alors que yow jamono jooju, boo amul avocat bu baax, mun nga leen topp, mais topp leen day jafe, parce que kan ngay xeexal? Ki noppi pour génne ay millions, yow ngay chercher benn 10 000 boo dépensé. Fu ngeen di xeexee? Fan ngeen di xeexee? Moo tax nag état bi war na xool bu baax implantation société intérimaire yi nekk Sénégal, ñu xool ci nan la ñuy liggéeyee, lan mooy pourcentage bi ñuy jël ci liggéeykat yi, nan la ñuy procéder ci recrutement wu liggéeykat yi, seen base de données nan la tëddee, lan mooy charte bi tax ñu implanté wu. Parce que anam gi ñuy exploité liggéeykat yi jaaduwul. Nit ki mënoo ko fay 10 000, 10 000 yooyu nga awale ko ci beneen société pour société boobu jël ci 4000 wala 3000, alors kiy liggéey moom continuer di perte. Te saa bu neexee borom société bi mu dàq la, awale ko ci société intérimaire bi. Muy ñuy def benn façon sélection bu doy waar. Li lay firndeel dañuy sàcc alalu nit yi: sa benn bureau ngay am ak sa benn table ak sa benn secrétaire, nga nekk société intérimaire, gagné ñaari marché, déwén nga jël nganda bureau boo xam ne di nga employé au moins lu jige 10 nit, parce que dossiers yi ak recrutement yi, woo ñi bëgg xëy, woo ñiy xëylu, day mujj diis ci yow ba nga xam ni benn nit wala ñaari nit dootu ko mën a gérer. Yooyu nag, foog nañu ni suñu gouvernement boobu bees bi dana ci indi solution le plus rapidement possible pour mu mën a dakk ci Sénégal. Abonné leen MMD Média ak Al Irshad TV. Ñu ngi xaar aussi seen ay commentaires. Jaa ngeen jëf.